Sante borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonentam bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk julli yi, ñoo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla, di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla may ñu ak ragal Yàlla, may ñu ak tawféex, may ñu ak sutura, may ñu ak barke. Yal na Yàlla may ñu ñu tënku ci sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, Yàlla mu ngi wax ci aaya Alquran ne moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko tànn def ko ab yonentam. Si nga Yàlla buy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko sàllal, du nu ko yaa Muhammad. Yàlla ku respecté yonent bi la. Li tax mu respecté ko du dara lu dul jikkoom yu tedd yi ak laab bi Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko fonk, da ko respecté. Moo tax bu ñu xoolee jullit yi ñàkk respect bi ñu ñàkk respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ciy yëge ni xamuñu kuy sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla di woo, daa ko yaa ayyuhan nabi, ee yow yonent Yàlla bi, yow mi ma def ci yow risaala, inna arsalnaaka, ñun ñoo la yónni. Gis nga Yàlla damir boobu sax da koy màggal, damir muazzam jëmee ci moom. Yàlla day rëyal boppam ba naan ñun Yàlla. Xam na ne li mu ko wàcce ci moom lu rëy la, li mu ko jox lu rëy la. Shaahidan, ngay aji seede jullit yi, waaye ngay aji seede mboolem yonent yi ëllëg yawmal xiyaam. Yal na Yàlla seede ci ñun ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu baax. Yàlla mu Yàlla toppe dara. Mu def ci moom mu nekk shaahidan wa mubashiran wa nadira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk di bégal képp koo xam ne yaa ngi ci njub. Moo tax ku nekk ci njub rek, ci njub rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay ñaanal ak njub, waaye mi ngi lay bégal. Wa nadiran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xupp, mi ngi tiital, ma ngay jaaxal, ma nga naan yow mi nekkul ci njub, Yàlla dana la préparer ay mbugal, Yàlla ci Yàlla musal. Nazir dafa am ñu ko moom, basir am ñu ko moom. Ku nekk ci njub dañ la war a bégal ne li nga nekk sax ci, bu ëllëgee di nga dajeek sa borom. Nazir nag mooy koo xamante ni dafa nekk ku jubadi ba pare yaakaar ne mi ngi ci njub. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko xupp, na nga ko wan ne ko yow li nga nekk du dëgg. Te bu ci tiit dara nag, ndax Yàlla kat mbiram mi nekkul loo xamante ni da nga koy waare di am koy xool, am koo dul xool. Waare ñépp a ko moom. Bu imaam di waaraate dafay wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Yonent bi bu waxee nag yi Yàlla wax, yow lan ca am ci sa jikko lu bokkul ak la Yàlla wax, nga préparé pour changer ko, ndax ëllëg Yàlla dalay taxawal laaj loolu jikko jooju foo ko jëlee. Wa daa'iyan ila llahi bi idnihi, Yàlla moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteel jëme ci man. Bul wootee jëme ci sa baay, bul wootee jëme ci say mbokk, bul woote jëme ci say famille. Mbir mi du famille, mbir mi Yàlla la. Moo tax moo daa'iyan ila llahi, wooteel jëme ci Yàlla bi iznihi, nag ndigal nga ci am. Moo tax doomu aadama bi bu amee ndigal loo xamante ni ci Yàlla la ko jëlee, ndigal loolu mooy yëf yi. Yàlla ñu Yàlla may ndigal googu ñu ci taxaw. Wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran, maa la jox lamp bu leer boo xamante ni koo ko niital du dem safara. Yàlla ñu Yàlla defal sutura boobu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax naan, maa ngi leen di dénk ñaar. Xutbaam bi mujj ca fële ca Makka, li mu mujjee wax mooy ñaar laa leen dénk, kitaaballahi wa sunnati. Ñaar lañu dénk, muy téere Yàlla bi ak sama sunna bi. Moo tax nit lu mu mën a wax te jëlul référence muy Alquran, nit lu mu wax te jëlul référence muy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ ko ko delloo. Te wax jooju moom la concerné, te Yàlla yónniwu ko ci xeet bi. Yàlla kenn la yónni, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn téere la ko jox muy Alquranul Karim. Kuy niitu ci ñaar yi lay niitu. Moo tax mu ni ñaar yi boo leen ci jàppee doo leen réer sama gannaaw. Doon na ko wax sax mu naan addu alayha bi nawajiz, mu ni lii ma leen wax na ngeen ko ŋànk ci seen dëgg ji, parce que ëllëg nit dina leen nax ba nangul leen seen barke ci seen gémmiñ yi nga xamante ni mooy Alquran ak sunna. Moo tax nit ñi li nga ŋànk te muy dëgg, bu la ko kenn dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jamono ngi ñëw dund sunna dafay mel ni ku jël xal ngëpp ko, li muy mettee nga xamante ni dalay lakk. Nee na noonu la sunna di mettee. Kuy dund sunna yaay gën a sonn, kuy dund sunna yaay gën a jaaxle.
Kuy dund baax di dund njub yaay gën a, maanaam yow da ngay mujj a nekk noonu nit ñi sax, parce que dëgg ji ngay wax du leen arrangé. Gisoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon fii, nit ñi dañ ko fexal rey, nit ñi dañ koy fexal ba du wax. Xam nga nan nga koy xamee? Ku nekkal Yàlla, nekkal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di doxal ni Yonent bi bëggee, kooku mooy noonu nit ñi. Nit ñi li ñu bëgg mooy ku leen di raay. Te yow miy jël, gis nga Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bés bu ma la gisee alquran ji ma la wax nga di ci soppi, di changer wax ji, maanaam di ko mel ni koy changer di ko rax, sama loxo bii lay jël dagg sa sidutu baat. Yàlla bu waxee loolu yonent bi ne ko sa sidutu baat yi lay dagg, sidit yi nga xam ñoom ñoo jàpp xol bi direct moom lay dagg ba yow dootuma yëgati te kenn mun laa dimbali nag. Mooy kon wax ji ak la ngay jotal sa borom, bu ci xool ku la ni Samba, bu ni xool ku la ci Demba, waxalal Yàlla rek te Yàlla tax. Loolu mooy mission bi. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla nañ ci Yàlla baaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun min addunya wa ma fiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga defar benn nit moo gën àdduna ak la ci biir. Mbokk, boo gisee nit nekk naka sudul noonu, mu ni bàyyi ko rek, bàyyi ko moog Yàlla. Déedéet, yow it ëllëg da ngay am problème, ndax ëllëg Yàlla bu ko taajee naan ko lii lu tax defoo ko, dana ni imaam ne romboon na ma fii waxuma dara. Yàlla ne la kaay, kii nee na romboo ko waxoo ko dara. Mu ne waxuma ko woon dara. Mu ne ko lu tax yow ma joxoon la baat nga mën a wax, nga jàng as tuut te waxoo kenn dara? Kon yaa moom ay bokk mbugal bi. Kon gis nga kii ñëw naan la defal lii lu baax, du sawarte de, du dafa sawar de, dafa bëgg ëllëgee buñ lay duma du ko ci boole moom. Waaye nag bu la waxee nga lànk moom mën naa dem yoon. C'est pas hasard Yàlla ne semaine bu nekk da ngeen julli ñaari ràkk ci imam, koñ bi yépp nan dajaloo ci benn juma ñu déglu imam lan lay waxaat. Imam joxe benn leçon, ne leçon bii kat nañ ko téye ba àjjuma jee di ñëw. Leçon boobu bu mokkee beneen leçon ñëw, beneen leçon ñëw. Àjjuma ñaata àjjuma mooy am ci at bi? Di nga am àjjuma yu bëri, mais di nga am leçon yoo xam ne bu ne mokkal nga ko, boo amee 10 at ci jumaa di julli defaru woo, bu yonent bi ñëwoon di la waar sax doo defar. Da ngay gis kuy julli àjjuma àjjuma chaque jour imam waare. Man li ma yor ci ay xutba kenn xamul lu mu toll, waaye boo xoolee jamono ji rek nga xam ne xutba yi musul paase, jàllul sax. Waaye nag Yàlla moom moo ko wax, walakinna aksara annaasi laa yuminuun. Yàlla nee na li ëpp ci nit ñi waar naa leen ba sonn, sama yonent waar naa leen, waar na leen, mais gëmuñu ma man borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla nag, Yàlla bu fekkoon day sonn da naan Yàlla moo gën a sonn, moom mi jox jaamam ñuy lekk, jox leen ñuy naan, jox leen ñuy sol, bu feebar mu faj, defal la lépp, ne la defal ma lii nga laan topp koo xamante ni Yàllaa ko bind comme yow, di ko topp di ko sant, nga bàyyi borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkoon Yàlla ko fa am xol, xol Yàlla dagg na bu yàgg. Kon mbokk yi, ñoo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla. Man mii di wax ak yow de maa njëkk a dénk sama bopp ragal Yàlla. Damay waxtaan ak mbokk benn démb rek maa ngi ciy waxtaan ak mbokk benn waaye. Ma ne ko gis nga nit ñi danoo neex rek, waaye wallahi al-azim kenn ñemewul fa nga jëm. Ñun ñoo dëgër bopp rek, waaye amul kenn ci kaw suuf. Dafa am kilifa gu mag, sunu kilifa la bu baax. Bi mu tollee ci waxtu faatu, sama benn man nag gisuma ko, waaye ku baax la, ku jege, ku ko doon jege chaque jour mu dem ziyaara ko. Waaye nee na bi mu ko mujjee gis ca suba sama faatu, lam nañu damm, nee na benn baat la wax ci moom, benn baat la ko wax, ñaanal leen ma Yàlla. Te kooku bu mësoon di toog di waxtaan, ragalul kenn, Yàlla rek la ragal. Waaye nee na ni mu ko gisee mu jeex tàkk, nan leen ñaanal leen ma Yàlla, te lépp wuy si na ko. Moom mu ne ah kii fañ ko woon ñemewu. Te ko kilifa bu mag la, ay millions di ko topp, ñaanal leen ma Yàlla. Kooku xam na ni fa mu jëm tappale amu fa, fa mu jëm bàyyi kenn amu fa, fa mu jëm lëndëm na, raglu na, lëndëm na, xasaw na, tàng na. Boo amul yërmande Yàlla dëgg, mbokk yi, doo bëgg génn àdduna, te faw nit génn àdduna nag. Te doomu aadama cëru kuy dund mooy mu dee. Nit nag bu xamee ne dina dee, am na lu bari loo xam ne dina ko jommale ci boppam. Nit dina def sax naka su dul noonu, xëy xam ne mi ngi am ay bijjaaw yu koy wuy si, mu ni man dee mi ngi may wus, mu commencé reculer par ndànk par ndànk, ndax Yàlla kat day jéggale bàkkaar yépp. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Kon nag na ngeen fexe ba benn nit baax.
Li ma benn mbokk ñëw di ma nuyu koro sol ñetti jaaro, ma ne ko jaaro yi rafet na de, mun ma waaw, ma ne ko nag tekkil ñaar yi dese benn bi, ndax ñetti jaaro mu Yàlla mayu ko diine, mayu ko benn góor mu di ko takk. Góor benn jaaro lañ ko may. Mun ma sëriñ diw da koy takk, ma ne ko sëriñ diw yónni wuñ ñu ci moom, sëriñ diw du Alxuraan moo wàcc ci moom. Bàyyi leen ko leen gis mu takk ñeenti jaaro rek nga ne diw moom moo jalgati. Yonent bi nee na benn jaaro lañ leen may, te bu mu nekk ngan di jaaro yooyu, jaaro bu yem rek, benn jaaro mu tekki. Ma ne ko tekki lam bi, mu tekki lam bi. Te gis nga ñun lam yi ñuy takk ñun góor ñi mooy bu ñuul boobu ñuy takk ñaan day faj doo jor xaw day faj loxo bu metti, boobu gën a xaraam. Sallallahu alayhi wa sallam bi takk na ab lam ñëw ci moom, yonent bi xëcc lam bi ne ko ndax dangaa bëgg ak moom ëllëg ñu takkal la ko ay jéngi biir safara? Mu ne ko mukk yaa Rasulullah, mu sànni lam bi. Benn mbokk ne ko may ko sa sara, may ko sa soxna, jigéen mën na takk lam. Mu ne ko lu yonent bi xëcc ci man ba mu dagg, man kay damay boole loolu sànni, waaye dama ko may kenn. Gis nga ñoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit day doon exemple, jullit day nekk ku baax, jullit day nekk koo xam lu mu gis lu xaraam da ko wax. Bu yeboon ni dafa bëri làmmiñ, dafa bëri coow, waaye nag del digle lu baax rek, di tere lu bon. Yàlla ñu Yàlla may njub, Yàlla ñu Yàlla defal mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ballighu anni walaw ayatan, jotalal leen ma donte benn aaya nga mokkal. Xam na ñun dañuy bàyyi ba mokkal aaya yëpp soog a waaraate. Déedéet, boo mokkalee benn aaya tey mu mokkal, génnal ci biti, boo gisee ku dëppoog aaya bi lu bokkul ak loolu, nga ne ko yonent bi ne nee na lii ak lii, aaya bi lii la jàngale. Yow parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba am 40 ans commencé dugg daara ñu di ko jàngale. Te 40 ans yooyu bind bu tooy xepp lay génne jàngale, du bàyyi ba kaamil bi jeex. Bi kaamil bi jeexee sax la ni ah mbir mi fii la yem, yonent dootul ñëw sama gannaaw.